Jërë ngeen jëf. Wër ak wërante gi amoon ci traque des biens mal acquis gi far na mujj ci weranteeg werante. Ubbi leen L'Observateur. Soxna Sidi Aminata Touré dane woon ci rajo RFM état bi dabu na lopp 200 milliards ci traque des biens mal acquis gi. Ba mu waxee loolee, réew mi yëpp a ko ŋàbb di ko mbambaka ŋawte ŋawte. L'Obs nañu ndeyi mbili gi mu di état bu Sénégal wax na ci mbir yi, waaye la mu wax waroon na lool ak li Mimi Touré wax, ndax état bi dane li ñu nangoo ci teranga julewul mu di traque des biens mal acquis ci diggante 2012 ba 2015 mi ngi toll ci 152 milliards ak lu teg, 152 milliards 984 millions 119 mille 994 francs CFA. Te ba ñu ko jëlee, dañu ko dugalaat ci loi des finances ak loi de règlement. La Sénégal nañu gouvernement bu Sénégal wàll si na ci mbir yi. Aminata Touré 200 milliards ak 52 la waxoon, gouvernement bi moom 152 milliards la wax ne moom la ñu recouvrer. Le Quotidien nañu état bu Sénégal weddi na Aminata Touré weddi secret démenti diplomatique. Soleil national moom it xëy xibaar boobee boole kook jël nataalub Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade, ne ko dàng ci xëtamu njëkk. Nañu gouvernement bu Sénégal wax na ci communiqué ne topp gi ñu doon topp teranga julewul di enrichissement illicite amee na ci lu toll ci 152 milliards yu teg 900 millions. Loole lañ ci jëlee gum, te nag yëf yi des na, ndax am na yeneen i bien yoo xam ne teg nañu ko loxo, nangoo nañu ko ci seeni borom, ñoo ngi koy xayma. Journal Les Échos mel ne ku naan ñu kilifay réew mi waxuñu dëgg-dëgg li am ci mbir yi, ni chiffres yi nga xam ne joxe nañu ko bari na lu ca bizarre. Xaalis bi ñu ne moom la ñu jëlee ci traque des biens mal acquis gi, jëlewuñu ko ci ñiñ doon woolu ca cour répression enrichissement illicite. Xaalis boobee, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ko jëlee ci ñu mel ne ñoom ArcelorMittal, ci ñoom Millicom, ci ñoom Dubai Port World, ci ñoom Sonacos ak consort, ci ñooñe la ñu ko jëlee. Nañu jël enquête yéenekaay. Ndaje mi magistrat yi réew mi doon amal démb la ca tukkee. Ci loolee la journal bi xëy xamal ñu ne Union des magistrats du Sénégal ci seen ndaje ma dañ doon sucer seen indépendance bopp, maanaam indépendance justice su Sénégal. Sud Quotidien nañu ba ñu dajee doon wax ak a waxtaan ci indépendance de la justice ak génn président Macky Sall ci Conseil supérieur de la magistrature, ak déggoo amul woon ci seen biir. Dañoo meloon ne ay tëx yu toogoon di waxtaan. Bamba Mbow, njiital Agence sénégalaise promotion touristique, xëy na di waxtaan ak wàllu Observateur. Xaadim wala boog Bamba Mbow teg na fa plan yi mu indi ngir gën a jaay destination Sénégal. Fekkee ma ci booleeg seen ànd ak Benno Bokk Yaakaar, Bamba Mbow ne jàmm rek la ñu ci gis ci présidentielle 2019 yi di ñëw. Mu ne ñoom waa fekkee ma ci boole amuñu ci xel yaar, ñoog président Macky Sall ba géej gi fer. La Tribune nañu moom président Macky Sall, li ko opposition bi di waajal bu sottee géejam dana yeex a fer. Opposition bi, journal bi dañu ñoo daje démb taxawal kuréel gu ñu naan Initiative pour des élections transparentes, kuréel goo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe bay élection yu jaar ci yoon leer nañ am ci réewum Sénégal. Bind nañu juróom-ñetti poñ yoo xam ne nee nañu bu ñu bëggee élection yu jaar ci yoon am ci réewum Sénégal, ca poñ yooyee yéenekaay bi dañu bokk na ci ñu xoolaat code électoral bi, mbiri carte électeur, carte d'identité yi ñu lijjanti ko, ba ci fichier électoral bi ak yeneen yu ni mel yoo xam ne ñoo ngi ci xaar njiitu réew mi. Réewum Libéria am na njiit lu bees. Le Quotidien nañu footballkat ba woon la di George Weah, moom la waa Libéria def président de la République. Mr George ma woon ca Monaco, Mr George ma woon ca Paris Saint-Germain, Mr George ma doon football ca Milan AC dégg na démb excellence. Fal nañu ko démb ca deuxième tour ba, mu doon président bu Libéria ak 61,5%. Le Quotidien nañu ci xëta mu njëkk, ginnaaw Ballon d'Or, George Weah am na Galon d'Or. Bitam bi gën a rafet ci carrière am dugal na ko démb. Tey journal Record daa xëy teg bal bi di football ak Adama Mbengue. Footballkatu Sénégal la buy football ca Caen ga ca France. Doomu Tëngéej bi waxtaan na ak waa Record ci lu bare ci ay jaar-jaaram. Nee na bu doonu woon footballeur, lu muy doon dina ko jaaxal. Moom Adama Mbengue mënul woon a doon dara lu dul footballkat. Keroog ba ñuy football ak Paris Saint-Germain ba max ba jeexee, Javier Pastore ñëw di weccoo ak moom ab mayo. Adama Mbengue ne loolee du ko gaaw fàtte ba mukk. Mu teg ci ne bu dee am na lu ko mitti, bokk na ci baayam bi nga xam ko yàgg a jàppale te ba muy tekki ci football fekk ko fi, Yàlla ko bëggee noonee. Baayam 2005 la génn àdduna. Stade yéene kay xëyee beneen footballkatu Sénégal bu nekk ci guddi gu bët setagul, mu di Sadio Mané. Sadio Mané ma ca Liverpool. Yéene kay bi dañu nam doon doxalee tuñu jamono ji. Stade gis ne doomu Égypte bii di Mohamed Salah moo muur Sadio Mané.